Ñu ñëw ci kujje gu doyatiwaar rek ci diggante wujj yi nga xam ne ñooy bokk jëkkër ak ñi nga xam ne seen jëkkër yi ñooy bokk, maanaam wujju peccorgo. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Nañ dem seetaan élément bi, ñëw ma daal cee gën a xuus.
Doomam moo añ ba pare, ma ne ko Ousmane, mu ne ah, ma ne ko yëkkatil bool bi nga yóbbaale ko ci waañ, comme yow doong yaa doon añ. Mu dagg ma saagam ndey ni ma yëkkatiwuma, ma dóor ko mu génn, ne ko baal ma doomaraam ji. Ma ne ko yow luy sa wax la, xale bu dóoree bu saagaa mag doo génn nga dóor ko, mais danga naan baal ma doomaraam ji. Man ma bokk ak baayam benn, bokk ak baayam ndey ak baay, nga ne ko nga ne man maay doomaraam, mun ma lijjantiwuma la bokk ak papaam. Di ma dagg ay saaga di dem ak ñëw, di ma dagg ay saaga di dem ak ñëw, di ma dagg ay saaga, ma sonn si wax ji te di yor ay faakaak lu ne. Ma dem sama tànta ku bokk sama yaay ndey ak baay, ma ne ko ah, tee ngaa ñëw wax si diw, ndax man ka damaa feebar te jotee ma ngoon dara, te diw moo ma saaga, ma dóor ko, mi may menacé, te man xeexuma ndax damaa feebar. Kooka di ma naa, ma ne kooku forte, maa ngi nii damay dem police pour porter plainte ndax mu bàyyi ma. Kooku ni ma waa demal. Fi ma ñëwee toog woo sama benn raq bu jigéen, naan ko diw, mu ne ah, ma ne ko wan ne maa ngi nii di dem police ndax diw kat mi ngi nii toog yori faakaam di xolli ay fataas di ma daggi saaga te wóorul te jabetik laa. Fi may waxee loo rek mu ñëw song ma ni ma balaa ngaa dem police dinaa la may loo yóbbaale. Ni ma ëntam song ba sama ñeenti ba ñi fi ne dañ kaa war a dindi, matt ma ba tuñ bi wadd, tuñ bi dañ kaa for, tuñ bi dañ kaa for def ko si mbuus yóbbu hôpital régional. Bi ñu demee hôpital régional, docteur bi ni seen cas bi ngeen fi indi gisuñu cas bu ko gën a garaaw. Maa ngi nii nag yàq na sama àdduna. Sama tuñ wadd na. Li ma bëgg nag mooy kër ga moom mu génn ko si biti, ndax day ndaw fu mu toll. Fan yee jëkkër ji bi mu amee ñaareel bi am doom, dafa taxaw carrément ne sama làmmiñ dafa ñuul, ni jëkkër ji carrément sa doom ji bu juddoo day dee. Te na nga ko waxee noonu la amee. Doon xale bi daa juddu gaañu, taxaw ni sama làmmiñ dafa ñuul, lu ma wax day am, ni ko sa doom ji day dee. Xale ba judd toog semaine gaañu. Loolu moo taxaw carrément ni wax ko.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, mu nekk lu doy waar, ah, métti na nag wax dëgg fa neex Yàlla ci diggante nit ak wujju peccorgam. Bu fekkee nag ñi nga xam ne ñoo dem ba naan seen bokk seen jëkkër yi ñoo bokk ñooy defante li sàkkaa ñi nga xam ne ñoo bokk benn jëkkër. Am na benn vidéo aussi beneen boo xam ne mu ngi viral, mën nañ ko jël comme exemple, ndaw si nga xam ne moo sànni doom wujjam ci teen. Mu nekk loo xam ne Bambi doy na waar trop. Man yaakaaroon naa sa affaire de wujje yi jeex na Sénégal, mais tey la gën a danse. Gannaaw boo nuyoo ba pare nga jàll ci élément bi rek wax ci sa xalaat.
Waa di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Amaan nañ mbégte bu rëy rëy ci émission bu mag bi lee di Jommet. Nee naa la jommet ko jommil ko ne doo fi toog, ndax koy waare ku ne war gaynde itam doo bëri sànkat te mën a ñëw na neex borom piis. Samay wax ah sama maama ko wax Touré Mandi Mor, Yàlla xippee àjjana. Naka noonu itam laa leen nuyoo yéen ñu ma bokkal plateau bu mag bi lee, sëñ Modou Diouf Diouf ñoo ko bàyyi Samba borom gaay ñi, maa ngi laa jox sa wàccuwaay. Macha Allah, réew mi jox nañ la bopp, tubaarkaala. Assane day xaar fay na dëgg neexut, yow réew mi yow la ñu topp. Naka noonu laa koy nuyoo moom Assane, mu mel ni rek anteur bu toog tey dafa génn ci peew, def booy, def xale, def bandi bandi di wër ñetteel ba tey mën naa nekk yaa ko fa am sama xarit xol. Maa ngi laa nuyu yow tam Khady Diouf. Naka noonu itam laay nuyoo oustaz muy ñàngale man lay fixé arrêté, man ragaluma dara. Waaw jaw fara, maa ngi laa ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay booy Badiane Sakro Wali, di la wax wéral dundal, Yàlla nga fi yàgg te wér ak kuli yaay. Naka noonu itam laay nuyoo Khady Seck ca HLM 3 boulangerie Baye Gaynde bu Khady Ndoy ci kanam ñi daal di sàjj ci ngañ ci accessoire yi. Ak maa ngi koy nuyu Kébé Ndiouga Ali Njaxaraas ak may ne ci xol yee gën na ci xefi. Kooku xam na ne bu ma ko tuddee moo fi ne, mu ko tuddul moo fi ne. Barke yonent bi, danga maa bëgg a yëngal te du ma yëngu. Wuy ma, du ma yëngu. Di am mbégte bu rëy lay ci émission bu doy waar bi itam, ma daal di ci xuus directement ndax temps amul. Donc lii ma di ko ñaawlu parce que déjà ñeesam man moo ma yónnee leen ba ma dugal ko ci groupe bi démb. Waaw, ñeesam moo ma ko yónnee. Man ñii bi ma massa woo kii ba pare, ndaw si ba pare di ko wax métti na certes, mais gis nga mag ñi li ñuy wax naan doxatu gélém kaw la jëm, ñu baal ma ci terme bi. Bañ ko njëkkee attaqué dóor ko si, parce que dafa yàgg dóor seen yaay, indi kaaru police. Man sama yaay ku ko yóbbu police ma bala, waxuma laa nga koy gaareel kaar gaare police dugal ci seen yaay. Ñuy jooy loolu noppeeguñu, mu njëkk a xeex ak moom, duuraat leen, demaat ñëw rakkam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay takk jabar, xale bu jigéen bi ko màtt nii ne seen waa kër yi ñoom ñoo takkuloo kee jabar. Affaire bu ñaaw. Tey duma jooy parce que lu mel ni waxoon nañ ko ci kaawu Jurbel bi, ñu nag ñoom saa njoogu suñu plateau bu njëkk ba tombeek am lu métti. Li ñu jotee ci li d'après moom li muy expliqué, moom nee na dafa xëy, doomam bu góor moo doon añ, moom doomu rakkam, doomu jabar ji quoi, moo doon añ, moo mujj ci bool, mu ne ko teggil bool bi. Bi mu ne ko teggil bool bi, xam naa mu yéex a teggi bool, genre yaa ji jug ne ko doo bàyyi nangam nangam ndeyam yii dëmm yi nangam, ñu baal ma ci terme bi, daal di jug mu di ko saaga. Fekk moom neen dafa feebar ba hospitalisé bay doog a génn hôpital. Nee na fi mu toog, mu toog noppi, waxul dara.
Mu bàyyi mu sedd. Nee na noonu ndaw si génne biir néegam di daas paakaam di tàngal ndox mu tàngam. Nee na mu oo ay mbokkam ne leen maa ngi dem police déclaré ji ko parce que kii daf ma bëgg a attaqué xeex, dafa bëgg a song ak man xeex, te man parewu ma xeex ak moom parce que wéru ma. Au moment que bi mu wax la, mu ne ko dama lay may loo yóbbaale, fekk fi mu toog song ko matt tuñ ba tuñ bu wadd. Nee na bi mu demee hôpital, mooy expliqué de moom, nee na bi mu demee hôpital dañoo for bi ñu ko màttee ba tuñ bi wadd da koo for. Nee na docteur dañ koo collé. Nee na fi mu nekk ci salle d'attente bi, urgence bi mu nekk, nee na mi ngi dégg sage-femme yi ak docteur yi naan ndaw si fi indi tey de li ñu ko def ak amit dañ koo màtt ba tuñ bi wadd, mais tuñ bi lañ collé. Di ko man wax bi sax conseil ma kon à ce que mu wax, parce que nee na ñetti bëñam yi ci kanam ñu ngi yëngatu, bëñ yi dafa metti parce que daf ko gaañ. Donc man jàpp naa ne ndaw soos du jeeg du jabar, kooku bañ ko waree bàyyi war koo fase mooy yàgg. Gis nga benn bëñ buy metti mook saako benn pomme de terre bu yàqu ci saako yam sëñ Modou sànni lay nekk, parce que su dul loolu day laawaale 32 dents yëpp ay yàqu, yëpp ay wadd. Kon réew mi ñu toll naka noonu itam, certes boobu du thème bi, ki dugal doomam doomi wu jëm ci teen tàbbal ko. Jigéen ñi ak ñi ma ko sañ a wax mu tax du ma ànd ak yéen ni da ngeen a bon ak ñi ma ko sañ a wax sadik nekk ay inforo lekkkati nit, ndax lekk nit ak yëpp sa nawle weesu nga ne kittim tuñ, bàyyi ceebu jën, bàyyi jën, bàyyi yàpp, bàyyi muusal, bàyyi misu, bàyyi lu ne nga ne tepp tiñ. Loolu man xawma nan laa ko di mën a jàngatee. Yow est-ce que yow nit nga? Est-ce que yow yaa ngi nooyi? Est-ce que say mbokk wér nañ? Te en général ñiy def lii nag dara du leen dal, reewaande kese leen dal. Dañ lay gaañ def ci pare ne jeex na. Mi ngi mel ni waa ji ki ñu dugal doomam mu ne baal na wujj bi tubal teen ci teen bi, mu ne baal na ko ki dugal doomam ci teen, mu taxaw ne moom baal na ko. Man nee naa ko boo baale tamit yaayi xale bu jigéen bi, man en tant que jigéen duma baale.
Yaayu xale bu Yaayu xale bi ñu rey.
Nee na baalewul.
Nee na
Procureur du baale.
Nee na du ko mus a baal ba muy dee sàngoo suuf.
Non,
Donc man kii nii tey su ma bokkoon ak moom kër wala ma bokk ak moom bokk, billaay wallaay talaay, ndaw si ba heure boo génnee kaso, sama vidéo bii day resté incha allah. Nee naa ne vidéo tuddul vidéo weddi woo, tuddul vidéo weddi wala tudd te le net n'est pas net, te léppay des resté. Soo génnee man Bambi Senghor maa ne la bu ma la xàmmee fu ma la fekk danaa la def ni nga def kii. Loolu xam ko parce que yenn soxor la ak sadik ak bon. Wujju peccor go jaru ko, sëy jaru ko, jëkkër jaru ko, dara xaritoo jaru ko, dara jaru yëfu sadik yi ci àddina. Ki mën a def nii nag mën na laa tëral rend la ni xar. Ñaaw na trop ba ci kanam Yàlla, xaw ma ban réew lañ nekk.
Assane, noo ko jàngat? Mu mel ni yenn yi rek soxor la, ndax yenn yi boo ko mënee def sa morom jigéen jote waleen dara lu am fulla lu dul ñàkk fayda yi nga yàq ci yaramu nit ki nii.
Waaw, am na solo. Xam nga dëkkandoo moom wala boog ñu dëkk mënuñu ñàkk di am problème. Xeex it mënu di ñàkk. Xeex mënut a ñàkk. Ne fu mu am am na ba pare. Non, ñaar ñu mat ñu ngi ñooy dàq xeex. Xeex ñu ngi ñaa ngi xeex ba léegi. Waaw, léegi boo gisee yaakaar naa li Bambi wax, Bambi nee na doon na daas paaka tàngal ndox ba mu wote ni day dem boole ji, mu ne ko xaaral ma may la loo yóbbaale. Mais booba moom dama yaakaar da koy kar fa paaka bi dagg wala mu xëpp ko ndox ma, mais ñaar yooyu yëpp da koo teg ñëw xeex ak moom loxo ba màtt ko. Kon am na lu mu sóoraale, ndax bu sóoraale wutoon day ñëw jam ko paaka wala mu sotti ko ndox mu tàng, mais yooyu yëpp da koo bàyyi nee ñëw xeex ak moom loxo. Xeex nag màtt da saa bokk xeex.
Mais Assane, tàppat mooy matt.
Ah.
Ku am fit dëgg, am doole dëgg, doo bette, doo dóoree ginnaaw te doo màtte.
Ci kaw ngay jekku rek. Xam nga boo amee doole yaa ngi continuer di jekku. Boo jekkoo looy mën a looy màtt doyee di.
Loo jot, waaw, loo jot yéey de.
Yow miy xeex, ki ngay xeexal yaa ko ëpp doole, looy màtt jërul ngay màtt, mais buñ la ëppee doole su boobaa mën ngaa màtt.
Mais da ko bëggoon a noppiloo aussi xam naa. Parce que gémmiñ boo demee ba yàq ko pour nit ki bu mu waxati la, ndax ñetti bañ fu mu yëngu tuñ bu wadd ñu kole ko.
Du tey mi ngi nii def interview.
Moo ma jaaxal, dinaa ko wartoon.
Assane temps bi waay demal waay yow.
Nee ko li ma wax.
Joxe
Wallaahi.
Da ngeen di joxe.
Jox jox. Waaw, tabaarakallaa. Xam nga Assane moom daf ñuy dajji rek.
Dafa neex.
Assane daf ñuy dajji quoi, c'est la part lii kenn mënu ci dara.
Non, c'est vrai, wax naa ko sama introduction, kii wartoon a wax.
Waaw, lii moom kenn xamul lan la.
Dañ ko waroon a waxal.
Waaw.
Wartoon wax.
Waaw, lii itam neexut li Assane wax neexut di de. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix. Adja Ba bi presque wax na li ëpp solo, wax na ko te muy dëgg. Wax ñaari dëgg itam amul. Te jigéen moom moo xam moromu jigéenam. Xëy na yéen di ngeen xam intention fuy jigéen di toll. Mais li ma mënta comprendre mooy lii lépp wujjee rek a ko indi. Sénégal kañ la fi wujjee di jeex? Lan mooy seen problème? Assane, problème mu jigéen ñi xam nga lan la? Le problème xam nga kii wujju peccor ko la ñu wax.
Maanaam koo xam ne yow bokku leen sax.
Oustaz,
Ah kon mais foo wujju?
Oustaz, kii njëkkeem la.
Waaw.
Maanaam kii ak ndaw si ki ka màtt.
Waaw.
Mook jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Te moom nee na doom yi mu am ci biir kër gi yëpp, heure bu xëyee xale mi buy jàngi.
Waaw.
Moom mooy jël 10 dërëmam.
Waaw.
Jël fondeem jox leen ne leen dem leen ngeen jàngi.
Kiñ màtt.
Ki màtt kii.
Frère sœuru jëkkëru
ñoo bokk ndey ba ndey ak baay.
Non, attention.
Sax wujjeewuñu.
Bu leen ñu Léegi kon gars yi gën naa garaaw.
Non, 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 du wujju peccorgo de.
Kon kii
Maanaam kii njëkke la.
Maanaam njëkkee la ñu màtt nii.
Waa, kii jabaram moo ko màtt.
Maanaam jabaru frère am.
Waaw, bu mbokkal ndey ak baay.
Waaw, maanaam jabaru frère am.
Waaw.
Bu mu bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Moo xam bu tuñam nii.
Waaw, moo ko def ba mu wadd.
Xam nga man jigéen ñi mënu ma leen a comprendre. Modou, boo déggee soode na, jigéen a ko def. Boo déggee rey na jëkkëram, jigéen a ko def.
Te dara jaru ko.
Boo déggee affaire agression yu soxor yi am ci biir néegu sëy yi, jigéen a ko def. Jigéen maanaam xeetu toroxal yi ñuy toroxal seen bopp nga dul comprendre sax lii lan la. Xam nga Modou, jàpp tuñ, ab tuñ nga jël ko fanaan ca, def ca lu la neex, xoola dagg ko ba deret ji topp la. Xam nga nag am na loo xam ni lu ne ñi nga lii nii day dem ba yow sa bopp Da ngay yàq ab askan.
Est-ce que ñoo koy tey? Am na ñoo xam ne
Dèjà kii tuumal na askanam, xoola tuumaal na askanam.
Tuumaalu leen kat.
Ah,
bàyyi na ko mu def ko si mbuus yóbbu.
Déggul ma la Assane.
Non, da koo yóbbu waaw.
Dañuy waxtaan même
bu ko yóbbu woon, bu ko yóbbu woon lay tuumaal askan.
Assane, lii moom tuumaal askan dëgg Dama ni la.
ma nga am tuñam, ma nga am tuñam. Jox na ko tuñam.
Assane, lii dafa ñaaw.
Torop, c'est ça.
L'islam li mu wax du lii.
Waaw askan wi.
Yonent bi nee na laa tabaaxadu, bàyyi leen di bañante.
Alayhi salaam.
Lu xew mu lan moo xew? Nit ñi dañoo bañante, nit ñi bëggante wuñu, nit ñi soppante wuñu. Par lan moo waral Moodu bañante gi? Pourquoi Moodu man ma bañ la? Bañ gi ma lay bañ Moodu, ban njariñ la la amal? Man ban njariñ la ma amal? Cofeel gi ma war a am ci Bambi wala ma am ko ci Assane wala ma am ko ci Didi, pourquoi sama xol mënuma ko ubbi un cœur ouvert ma xajal ci ñëpp? Mais pour nga être nekk un bon musulman, yonent bi nee na laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi. Ñun ñi ñëpp kenn sa ngëm du mat, ñun ñii kenn ci ñun sa ngëm lu mat lu dul ni Souleymane ni mu bëggee boppam la war a bëggee Bambi.
Dëgg la.
Ñu ngi yàq suñu ay julli, di yàq suñu ay koor. Xool kaay ma wax la, lislaam laa lay wax de Assane. Laa yaxillu lil muslimi an yaxjura aqaawu fawqa salaasin. Daganul ci ñun ñii kenn toog ñetti fan xuloo kenn sa morom.
Waaw.
Sharia laay wax de, alxuraan.
Waaw, dëgg la.
Yonent bee nii dagganul ci benn jullit nga tong Bambi sa mbokkum jullit 3 jours doo ko nuyu.
Nga pare.
L'islam àndu ci.
Kon boo dawee 3 jours jërëtu jullee.
Mais jaratu ko parce que yow l'islam
Dañ ne bu ñu dee safara nga jëm ko la sariya wax.
Sharia laa wax de.
Xam nga loolu Yow lan moo tax kon nga may jéem a
Reconnaître la parce que li ngay def kenn xamatu kon soxna Didi, li ñu leen di wax ñoom mooy na famille bi jéem a fexe ba jàmm
Waaw.
Yow nga xamoo loolu yow bu baax.
Ndax kii jabar la, kii njëkkee la.
Oustaz, fi jàmm sa
Non fi mais nag dañuy ñaan jàmm. L'islam moom lu mën a xew, xoola. Xoola.
Ñi nañ leen séparé.
Ñaari famille ngi ci jàmm lañu mujj.
Te oustaz, léegi kenn mënu ko cee tam tam matt nit moom tuñam la nga mënuñ ko tam.
Mais daam fooy setee.
Tam déli la de.
Non, kenn du ko tam.
Attention, non de dama Tam kenn sant ko kenn.
Kenn du ko tam.
Waaw.
L'islam sant ko kenn. Dama ni Modou.
Yow yaa ngi wax naan tuumaal na ko askan.
Dama ni tuumaal na ab askan fii ci Sénégal. Fii ci Sénégal fii.
Mais da ko delloo, bu ko yóbbu woon naan ani sama tuñ.
Assane, lu leer laa lay wax.
Ani sama tuñ, yóbbu sama tuñ.
Assane, Assane, Sénégal timis bu jotee koo romb, koo romb laa xool ko.
Waaye ginnaaw
Mu doon bëtt soow di naan, nga xool ko soow ma tuuru, bu rombee ni yaayam diw de laa romb ba mu ko mu ay dawal, kooku seen maam la woon.
Sénégal daa gaaw a
Bari na ñu te kat li doy waar Moodu, ñi fi yàqaate ñëpp a yàqu na.
Dëgg la de.
Sénégal mooy dëkk boo xam ne ku la tam jàppal ni kooku la maamam doon, moom la ñuy joxañ maamam. Képp ku la tam ci réew mi jàppal ni moom la ñuy joxañ maamam. Moo tax am na wax kaddu yu naaw yoo xam ni jarul def. Yii daal, lii daal Moodu, lii bu dëgg rek day dëgg, lii du jikkoy jullit, rafetul, ñaaw na. Loolu rek laa ci amoon soxna.
Alaaji Moodu, sànni ci kàddu rek.
Waaw, du yàgg. Alhamdulilah bi Bambi toogee fi, ndax man sujet bii nii dama cee naroon daanu ba nelaw.
Man it.
Dama cee naroon daanu ba léegi nag damay génn feneen. Oustaz li wax d'accord naa Oustaz li wax d'accord naa ci de.
Changé nga version.
Jullit du yëfu jullit. Damay ñaaw li ndaw si def.
Wallaay ñaaw.
Wante nag ay waxam dootuma doy de. Man dama foog ne ay wujju lañu.
Non, non, magam.
Dafa am njëkk yu lakkale. Dafa am njëkk yu lakkale. Sonal seen jabaru frère ci biir kër gi.
Kenn xamul nu mu toll.
Ñeneen mbokki ndaw si nañ génn ñu wax.
Ñu am deux.
Waaw, parce que xam nga la Assane dafa tijji sama Assane moom a dévier bu njëkk sax, ndax matte moom ki ñu jekk rek ci xeex moo koy def. Est-ce que dégg ngeen ma?
Lay dëgg la.
Laay Nga mënee dëgg matt rek nga.
Matte. Waaw, bu ñu la mënee dëgg moom day xool fu, waaw, da ngay matt rek téye.
Waaw, mais yenn
Wala nga jàpp rek téye. Ndax góor par exemple day góor buy dóor jigéen, jigéen bi day xool fu mu mën a jàpp rek mu jàpp téye.
Allahu akbar.
Kese.
Yaa ngi dégg?
Wal iyaazu billah.
Kon kii Est-ce que léegi man damay changer affaire bi.
Kan?
Est-ce que nekkul kii moo doon dóore?
Moom góor.
Waaw.
Est-ce que nekkul ni moo doon, yow yaa ngi ci analyse xeex bi.
Dañ ko yeb.
Non, man waaw, maa ngi ci xeex bi.
Waaw, xeex ba.
Malgré geste bi dama ko ñaaw.
Waaw.
Ak ku mën a doon matt bu mu dee même say. Vraiment c'est horreur la.
Moom dagg nii.
Waaye nañ demande nag léegi ci
Xeex bu njëkk ba.
Bam bi nag nee na.
Waa léegi xaaral, non, bam bi benn version la andi.
Bam bi nee na dafa doon daas.
Waa déedéet, bam bi benn, non, xaaral.
Ci bam bi.
Xaaral, xam nga ku daas paaka tàngal ndox.
War naa def
teg ko fa dem matte ji.
Waaw.
Xëy na da ngaa engagé xeex bi ñu mën la.
Waaw.
Nga matte. Léegi nag lan moo engagé xeex bi? Foofu la problème bi nekk, ndax damaa jàpp ne njëkke bu mat doo xeex ak sa jabar frère.
Am fa surtout foofu.
Waaw, bu nekkoon ay wujju la ñu mun naa comprendre, mais njëkkee bu mat doo xeex ak sa jabaru frère. Ndax c'est vrai que am na jigéen ñoo xam dañuy sëy ci kër gi doy waar, wante tamit dafa am njëkke yoo xam ne dañoo doy waar. Ndax tey boo xoolee jigéen bi nga xam ne dafa sëy si ci kër gi bëgg écarter ay sëru jabaram, xëy na kooku noonu dëkkuwaay ba mooy problème bi wala siis wala nangam, mais kooku noonu am na partie bu ñu ko jox ci kër gi ba pare, ndax moom dafa sëy si biir kër gi. Waaye dafa am sœur yoo xam ne bu ñu ñëwee nga nekk ci biir kër mënuñ tolérer seen jabaru frère yi, ndaxte xëj na seen frère lam leen doon jox mënatu leen ko jox, xëj na ndaw jalousie day dugg nangam ak nangam. Mais comme affaire bi foofu la toll, man dama ci def stand by ba xaar dégg beneen version bi. Matt bi nag lu ñaaw la, ndax am ni mu mënoo ko matt défiguré ko nii.
Keneen ke bu génnee taf bëtam.
Ndaw saa nga police.
Ah.
Keneen ke bu génnee taf bëtam.
Ki ko màtt.
Non, keneen mu loolu moo tax ma ne même bu deful dara nañu wax.
Ki ko màtt jàpp nañ ko moom.
Ñoom bu ñu waxee Mais malgré lu ñu mën a wax tamit du légitimer violence bi mu def ci kaw kii nii, mais quand même dina tax nit ñi xam fan la mbir mi jógee, ndax ndekete du wujju, njëkke la ak jabar, te njëkke bi lañ def nii, te xeex ki màtte mooy ki gën a néew doole.
Te tamit nee na moom xale famille xale bu jigéen bi nee na njëkk nañoo ñëw indi waa këram yëpp, ñu ñëw xeex seeg ñoom ak waa kër gi.
Waaw, kon problème bu yàgg la.
Problème bi yàgg na parce que problème
Problème bu yàgg la. Kon xëy na xale bi dafa nekk di sëy ci biir kër gi. Léegi lii nag jëkkër ji
Ba pare nee na kaaru police ñëw.
Moom daa sëyeegul moom mi.
Dafa sëy ci biir kër gi. Loolu moom xam naa ne, waaw, moom xam naa ne sëyiwut. Xam nga tamit mooy problème, seen doom yëpp nekk ci biir kër gi. Xam nga tamit problème Moo tax lii nii bi muy am, jëkkër ji moo waroon sentir affaire bi bu yàgg, mu jéem a génnee.
war na sëy. Dafa war na sëy wala mu génn bàyyi.
Man li may wax mooy
Loolu dafay andi oustaz problème mu ni ñuy dëkkee ñun.
Dëgg la.
Ni ñuy dëkkee dafa xaw a, ndax da ngay dëkk seen intérêt du bokk, ngeen bëgg a bokk mbir mi te waru leen ko bokk.
Dëgg wér.
Voilà, bu ko defee ku xam tey ku jigéen ki bu nekkee dafa am ay doom ci kër gi, bu nekkee jëkkër newu fa, xaw ma aw damay jox ay supposition rek la. Bu fekkee mu nekk doomam bi, kan moo leen di yore? Bu fekkee dafa jël yaakaaram wékk ko ci frère am, te frère am aussi yor njaboot, mu ne jàpp ne que jabar ji nangam. Moo tax problème boo xam ne la, il faut comme Thiès lay xewee, Oustaz, boo demee nga enquêtal ñu. Léegi waaw, vendredi Waaw, non, mais bii cas bii nii, boo demee enquêtal ñu, waaw, enquêtal ñu.
Am na Dakar, am Kaolack. Waaw, moom laa dégg,
nga ñu information ñaari partie quoi.
Man li ma ci yokk rek Modou mooy man li ma ko li tax li ñu naan luy raam ci ñag bi la jëm. Au moment que ba kaaru police taxawee jël yaay moom Lañ jëloon waroon jël
Ci lañ waroon jël décision.
Lañ waroon séparer.
décision, soit ndaw si génn kër gi dem seen kër, jëkkëram di ko fa fekk.
Dëgg la, d'accord naa. Waaw.
Soit moom mi nga xamante ne day dem kër jëkkëram.
Bu fekkee jëkkëram moom kër gi, na sœur bi génn dem wuti jëkkër, waa mu dem loger fu mu koy fekk mu fekk ko noonu.
Voilà.
D'accord, en tout cas métti na.
Jàmm am.
Massa soxna si, massa waay, waaye yal na yoon def liggéeyam, lépp leer.